Suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a sell ci nuyoo lislaam, te moo di asalaamualeykum. Noo ngi leen di siyaare itam, di leen bal àq te di leen balu àq. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca kërug dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaral leen àjjana, at leen ci yërmande boppam ji. Way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, jëlwaat seen sago. Ñu nekk ci nattu itam, noo ngi ñaan yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñu nekk ci tiis, yal na Yàlla woyofal mboolem tiis yi. Ñu dellu si waat rek di ñaan jàmm ci Yàlla mi dul jeexal jàmm ak nu ñu dul doyal jàmm. Di siyaare nag mboolem sunu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di siyaare mboolem jullit yi yëpp, di siyaare kilifa yi diine yi, njiitul tariixa yi yëpp, ñu leen di siyaare ak tariixa bu ñu mën a jiite. Di siyaare nag bu baax kenn ci njiitul tariixa yi, muy Sëriñ Sidi Moxtaar, xalifa Xaadimu Rasul. Nu koy doolee ñaanal fan wu gudd lool, waxaan ak wér gi yaram. Yal na Yàlla sàmm ko, wattu ko te xaar ko, xaaraale nu. Cheikh Sidi Moxtaar, noo ngi ñaan yal na Yàlla dolli ko may fan wu gudd lool, ba lépp lu di yéeneem ci diine ji, Yàlla defal ko kàttan lu mu ko jëfe na mu ko bëggee, nu koy ànd ak moom. Di siyaare mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp ak fu ñu mën a nekk nag. Di siyaare mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Di ci jiital nag Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ngir sunu siyaar ci yeneen sët yi nga xam ne moo di sët yu góor yi ak sët yu jigéen yi, moom ak ay rakam ak ay magam. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Mourtada Ibnu Xaadim Rasul, noo ngi koy doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, wattu ko te xaar ko. Yàlla na Yàlla defal ko mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko ak yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam, liggéeyal way juróom wa, yeggali seen liggéey ca nan ko bëggee woon. Yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér, fan nu gudd ak fekkee ak tal, ba mu jëfe ko nu kawe njortam, nu ànd ko ak moom. Amin bi jaay seydil wujjoot. Moo mel ni dellu si waat nañu nag ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf. Équipe bi ma baaxoo àndal itam, xam ngeen ko ci émission bi. Caméra noo ngi ci ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ñoo ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, rësi noog sëriñ Lamine Touré la. Waaye ci waxtaan wi nag maa ngi feggoog sama loxo càmmooy sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Kon ni ñuy def rek mooy bala ñuy dugg nag ci waxtaan bi, dañuy jébbal sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, kàddu gi ngir ba xam tey waxtaan wi fa lañ ko jëmale. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo ab nuyoo akub siyaar. Yàlla nañu Yàlla boole yoolub siyaar bi. Xam naa kon li nga xam ne moom la ñuy jëkk def moo di ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaar lool ci site bi, ñu di ñu topp ci waxtu wu nekk, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Xam naa ñu tànn kenn ci ñoom nag, ñu di ko wax sëriñ Maam Balla Mbakke, di suma xarit, di sama jarbaat, di sama lépp. Moom itam ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm. Maam Balla Mbakke, docteur sopp sëriñ Saliou. Ginnaaw loolu nag, sëriñ Ibrahima, xam naa kon dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ne moo di bataaxel bi nga xam ne dikkee nañu fi. Kii bind bataaxel bi dikki nga xam ne moo bindoon bataaxel bi rek doon topp histoire bi nga xam ne moo di doxandéem. Ba léegi rek moom mooy xamle ne mi ngi ñuy topp. Nee na topp na la ci xaaj bu njëkk bi ba gis na fi nga jële woon waxtaan wi ba fi nga ko yemale. Nee na ci xaaj ñaare bi, nee na mi ngi lay topp bu baax a baax. Nee na topp na ko ba gis na, waaye nee na fi nga xam ne fi la toll sax ci histoire bi, nee na daf ci am fu ko yéem lool te neex ko lool, muy fi nga xamee ne da nga wax ni bi mu solo yi mu war a sol yëpp, jël bagage yi bàyyam yëpp te ñëw tànn fas wi nga xam ne moom la tànn, di fas wu gàtt kawar ni nga ko waxee, jaare ko ginnaaw, wadd dal ci kawam, ne cuqutaan fas wi, fas wi tëb jëm ak moom ci penc bi. Nee na loolu doon na loo xam ne lu yéemu la ci moom, lu am solo, ndax nee na moom de yàgg naa war fas sax, waaye mu jaaroo fas ginnaaw moom lu yéemu la. Nee na kon mi ngi lay xamal ne mi ngi topp histoire bu baax a baax.
Topp na xaaj bu njëkk bi, nee na topp na xaajub ñaareel bi, nee na xaajub ñetteel bi moom la bëggoon nga duggaat ci ak ñoom, mu di la xamal ne mi ngi lay topp, insha Allahu rabbi, parce que yéene topp ba histoire bi di mat. Nee nag loolu yëpp nee na mi ngi lay siyaare fu man di toll te di la ñaanal, di siyaare équipe bi nga àndal bépp, di la ñaanal leen fan bu gudd ak ku wér ak fekke ku tal, ñun ñëpp ñu bokk ko fekke, bokk ko tal. Kon Sëriñ Ibrahima, ñu dellu la kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ñu delluwaat di la gërëm, di gërëm itam ki nga xam ne moo bind bataaxel bi, di topplu histoire doxandéem. Ni mu ko waxee itam noonu la, noo ngi ànd ak moom ci xaaj bu njëkk bi, xaajum ñaareel ba tey ñu war a dem ak moom ci xaajum ñetteel bi, li tubaab di wax troisième partie. Kon xanaa ma ànd ak sama équipe, sama caméraman ak sama réalisateur. Mamadou Massina tëbal na fas wi, fas wi tëb na buntu kër bi, cëppeel na ca pénc ma, mu di ko dawal ba agsi ci garab gi nekk ci digg pénc mi. Fekk nag moroomi baayam yi, waa dëkk bi, ñu ngi toog ci dàtt yi di waxtaan ci suufu garab gi. Amadou Massina daal di cëpp wàcc, jël nag gog bi yeew ko ci laafi garab gi. Gog nag yaakaar naa warkati fas yi war na ñoo xam gog. Daal di waaxoog daal di bot yi nag dikk fekk mag ñi fi ñu taxaw, fi ñu toog ci dàtt yi. Dàtt yi mooy lu mel ni banc yooyu nga xam ne banc yi toogukaay lay doon, nga xam ne garab nga daan jël dagg ko ci kaw, dagg ko ci suuf, rataxal ko ba mu ratax, nga dikk teg ko, moo li mu demee ba léegi bangu traversé ko remplacé. Loolu mooy datti. Foofu la fekk moromi baayam yi nañu toog di waxtaan. Mu dikk jox leen loxo benn par benn. Kenn ku nekk na nga yéemu bi mu la joxee loxo, ndax loxo bi dafa diis. Lu mu ko woyofal woyofal, bu la joxee loxo dafay mel ni dalaa bës. Kenn ku ne xool sa morom, mu ne leen damay laajte yoonu Ségou Bandankoro. Ségou Bandankoro nag mooy dëkk bi ko ndeyam ak baayam doon aaye. Waaye la tax ñu doon ko aaye wax nañ ko ko. Buur bu soxor bu xaytal moo fa dëkk. Amaana lee buñ ko waxutoon la tax ñu koy xaaye du fa dem, ndax Mamadou Massina ko fonk ndigal la. Waaye soxor ga nag du ko tee dem foofa, aay ga du ko tee dem foofa. Looloo tax mu ne leen du ma fa dem, dëkk boo xam ne ku fa dem dee kay dof rek a fay dem. Waaye ba mu dikkee nag fekk nag mag ñi ci penc mi ñuy waxtaan, daf leen damay laajte yoonu Ségou Bandankoro. Mag ñi xoolante ba yàgg, kenn ci siggi ne ko ñun duñu say morom, say morom yi bàyyi lañu. Bookar Maas na ñoo mooma maas ñoo bokk mbubb mu gudd. Soo bëggee xam yoonu Ségou Bandankoro, dëpp ngeen laaj ko sa baay Bookar Maasina, ñun duñu sa morom. Mag ña continuer seen waxtaan. Modou Massina taxaw taxaw taxaw, wuyu wuñ ko. Mu daal di daw nag ak fas fi mu ko yeewoon, daal di génne nag jaasi dir yankee baayam ji roofoon ci mbar mi. Daal di daw nag ak si ak engagé ci mag ñi, dikk fekk mel na mag fi mu toog ci datt bi, mu daal di koy bëmëx, mag mi daanu ci suuf. Mu jël nag tànk càmm bi teg ko ci dënnu mag mi, daal di jël nag jaas ji teg ci baat bëgg a dawal, ne leen yoonu Ségou Bandankoro laay laajte. Mag ñi jóg taxaw, kenn ku nekk bokk say daal ne ko joxe leen ko sunu yoonu Ségou Bandankoro. Lu ko may def daf nuy rey benn par benn. Dafa Bookar Maasina bi la bi mu juddoo ba léegi mosut a génn Maasina gi, xamul luy Maasina. Wan leen ko yoon wi, ñoo joxoñ ko na ko séenal, seen nga kàdd gële ngay séen, soo ko rombee daqaar ga ca topp, soo rombee daqaar gi sa ndeyjoor ngay jàdd, yoon woowu doo ko wàcc ba Ségou Bandankoro. Waaye yow sooy boo wëlbati ko dem fa sa baay mu xool la, yow Ségou boo demee Ségou doo dellu si waat. Mu soog a teggi tànkam daal di daw nag fekk fas fi mu ko yeewoon, mu jël jeex ji rofaat ci mbar mi, daal di lat nag fas wi. Lat bu ngeen ko déggee mooy tëb cëppelu ci gannaaw. Daal tëbal nag fas wi wut nag Ségou Bandankoro. Mag ñi jóg saaro, kenn ku nekk naan sa morom di de kenn mësu koo gis. Ñu gàtte ko diw yow mbaa gaañu woo, tànkam bi mu teg sa dënn bi, mu ne man kay xam naa ne su ma demee defal ma tooy. Mag ñi tasaaroo, Modou Massina dawal nag fas wi nag wuti Ségou Bandankoro. Ma ngay dawal rek, ma ngay dawal rek wuti Ségou Bandankoro. Ba tàkkusaan si ne mur, mu dugg nag capital bi te mooy Ségou Bandankoro. Mu téye nag laabi fasam di déglu nag, dégg nag Gàmbi Yella Marila yi muy rëkk, ñu koy xalamal buum googu ñuy wax Gàmbi Yella. Mu daal ne loolu de xam naa mooy buur bi ma sama baay ñoom doon wax. Daal di wëlbati na ko nag Ñëw ci kër gi, dikk fekk na kër gi Moodu Masina wër na kër gi juróom-ñaari yoon gisul bunt bi, ndax kër gi bàyyi Jibi Seexu wutul Marila bunt ci kër gi. Moodu Masina wër kër gi fas wi juróom-ñaari yoon gisul bunt, mu daal taxaw ci ginnaaw fas wi. Daal di laat nag cëppeelu ci biir, jàpp ci miir bi cëppeelu ci biir kër gi. Bunt bu njëkk bi mu njëkk ak da koo fëgg, kenn ubbi ko, da koo dajji sànni. Def ko buntu ñaareel bi. Ba ca bunt ba nga xam ne fa la Marila nekk nag, ba mu fëggee dafa taxaw. Dégg na Gàmbi Yàlla yi ñuy xalamal Marila di ko woy. Mu fëgg, ñi doon xalamal Marila am jëkkoon na Marila, am na ko fëgg bunt bi de, kanang lay laaj. Marila dafa ree. Ne leen: man ba ma juddoog léegi 16 at, sama tànk laal suuf, jant bi musuma tiim, sama kër baay ge sax xaw ma nu ma mel. Ngeen naa ma ganang lay laaj, xanaa nit ki bala nga koy laaj da nga koy xam. Xalam leen. Ñu delluwaat di xalam rek Gàmbi Yàlla. Léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu tàllal baaraami tànk yi foq ko, tàllal baaraami loxo yi foq, du muy ci ginnaaw njiwaan ngeen ne car sereti ne aku tàllal loxo bi. Ñu jël kaas kaañaa su xonq teg ci kaas, teg ci loxo, mu naan ba mu jeex, mu sànni ci miir bi, kaas bi toj, kaas bi naan du ci naanaat. Mu ne sumbutu, ñu xalam 100 buumi Gàmbi Yàlla, soqi 100 sox, jiin 100 ndënd. Mu yee rek na saa bàyyi moom réew mi. Léegi mu toog ba yàgg mu ne: waaye yéen sama jaam yi, ngeen ne sama baay ñaata la ko baadoo lay tege bët? Ñu ne ko: saa baay borom réew mi di, at mu jot benn la ko baadoo tege bët. Mu ne: ah, man de kon ñaari bat laay wax ak yéen. Ka fëggoon dellu fëggaat muy Moodu Masina, ñu ne ko: ah, Marila, ka fëggoon fëggaat na de. Mu ne kon jinne la. Waaye ku sa baay di buur war ngaa xam nu jinne yi mel. Ubbil bunt bi ma xool jinne nu muy mel. Ñu ne kàccit bunt bi, Moodu Masina daw seeg dalli botamit ci biir saalu Marila bi. Di ko fekk Marila jaaxaan ci njoowaan gi. Mu dikk nag jël nag concam jëstandiku ci jënu njoowaan gi, jox Marila ginnaaw, jàkkaarloog jël yi koy xalamal di ko way ak di ko xelil kaas kaañaas. Muy déglu na Gàmbi Yàlla ay xalam yi. Ñuy xalamal Marila ba yàgg rek Marila jékki-jékki ne ko: waa sama càmmiñ, yow na nga tudd? Moodu Masina wëlbatiku wul de, da ko woon ginnaaw ne ko: man Moodu Masina laa tudd. Mu ne ko: foo dëkk? Mu ne ko: Masina. Kuy sa baay ci waa Masina yi? Mu ne ko: Bokar Masina. Lu la tax a jóg? Mu ne ko: jàng doxandéem. Marila ne ko: xanaa bi nga dikk fi sa baay yëgoot la? Moodu Masina ne ko: déedéet. Mu ne ko: bu la yëgoon doo fi dikk de. Moodu ne ko: lu tax? Marila daal di foq baaraami tànk yi, foq baaraami loxo yi, du moy ci ginnaaw njoowaan ngeen cal seret yi, tàllal loxo ndeyjoor bi ne akku, ñu yëkkati kaas si kaañaa su xonq teg ci tenq li. Mu naan ba mu jeex, mu sànni ci miir bi, kaas bi toj, mu ne sumbutu. Ñu xalam 100 buumi Gàmbi Yàlla, soqi 100 sox, jiin 100 ndënd. Mu ne ko: sama càmmiñ, ngay na nga tudd? Mu ne ko: man wax naa la, Moodu Masina laa tudd. Mu ne ko: foo dëkk nga ne? Mu ne ko: Masina. Mu ne ko: kuy sa baay ci waa Masina yi? Mu ne ko: Bokar Masina. Mu ne ko: lu la tax a jóg? Mu ne ko: jàng doxandéem. Marila ne ko: xanaa bi nga dikk fi sa baay yëgul la de? Moodu Masina ne ko: lu tax? Marila ne ko: bu la yëgoon doo fi dikk de. Mu ne ko: man dikk naa fi. Marila ne ko: xam nga sa baay moom ñemewu fi dikk. Moodu ne ko: man dikk naa fi. Marila ne ko: sa baay nga xamel sama baay sàqum juróom. 35 at sama baay fal na ko nekk burub Sigu Bànnankoro. Xat mu jot sa baay jox na ko sàqum juróom. Ren la ko joxul. Su ko joxulee dana ko rey mbaa mu tàpp ko def ko jaam te kenn du ca mën dara. Mamadou Masina wëlbatiku na jàkkaarloog Marila. Matt tuñum suuf mi, gëmm na càmmooñ bi, jël jeex ji teg ko ci baatu Marila bi. Di ko xool ba yàgg. Mu ne ko: yow duma la rey sax. Su ma la rey dañ naan Mamadou Masina rey na nit, fekk jigéen laa rey. Man su ma xamoon ne dëkk kër gi yaa fi nekk, dëkk bi dinaa fi dikk ba dem, yow doo ma teg bët. Sa baay nag su fekkee day bañ a gis baadoola fu ma nekk tey balaa jant bi so dana ma teg bët. Ba ko gis dong ma tax a jóge Gédé Masina. Di laat jaaseem roof ci mbaram, daal di génnaat néeg bi, laat ci miir bi, cëppeelu ci biti, di ko fekk fas bi mu ko yeewoon, mu cëppeelu ci ginnaaw fas wi, daal tëbal fas wi nag. Wax naa la kër gi ñaari étage la, bii Jibi Seexu fi nekk, bi Marila fi nekk. Mu tëbal nag wuti kër Jibi Seexu ga. Di ko dawal nag ba xag si, daal di wàcc nag fas wi, daal di koy yeew, fëgg nag bunt bi. Ñi doon xalamal Jibi Seexu ne ko: bàyyi Jibi Seexu de xam na ko fëgg bunt bi. Jibi Seexu ree ne leen: 35 at ma fala ko nekk ko burub Sigu Bànnankoro. Kenn ñu fee ñëw te wooxuma ko. Ngeen naa ma nga am na ko fëgg bunt bi. Yéen a wax lu leen neex wala xalam leen. Ñu delluwaat di xalamal Jibi Seexu di ko way rek.
Modou Masina taxaw ba yàgg mu dellu fëggaat bunt bi. Ñu ne ko Baay Jibi Seexu, ki fëggoon fëggaat na de. Mu ne leen kan moo ñëw, kan moo ñemee ñëw Ségou Banankoro bi te wooxuma ko? Ubbil bunt bi ma xool ba xam kan la. Ñu ne kàccil bunt bi. Modou Masina daw ak dalli botamee ci biir saalu Jibi Seexu bi. Dikk nag jox jali yi ak garde yi loxo ba noppi sagol bëti ko nag jox Jibi Seexu loxo. Jibi Seexu téye ci loxo Modou Masina bi. Téye bu dëgër daal di si gën a xool Modou Masina. Ne ko sama doom na nga tudd? Mu ne ko man Modou Masina laa tudd. Mu ne ko foo dëkk? Mu féq ab loxoom ne ko Baay Jibi Seexu, ma neex na maa jur waaye jurloo ma de. Bëgg naa ma sama doom na nga tudd. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Gédé Masina laa dëkk. Mu ne ko kuy sa baay ci Gédé Masina? Mu ne ko Bokar Masina. Jibi Seexu ne ko xanaa bi nga dikk fii tàggoo sa baay? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boo ko tàggoon du la bàyyi de. Mu ne ko man dikk naa fi. Mu ne ko xam nga sa baay ñi mu fii dikk? Mu ne ko man dikk naa fi. Mu ne ko boo delloo na sa baay, sama baay Jibi Seexu nuyu na la, sa baay du ko gëm de. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man ñi mu fay dikk. Mu ne ko man dikk naa fi. Jibi Seexu ne ko 35 at falu naa ko nekk ko burub Ségou Banankoro. Xat moo jot sa baay jox na ma sàqum juróom. Ren la ma joxul, su ma ko joxul dinaa ko rey mbaa ma def ko jaam te kenn du ci mën dara. Xàll bi sax ren la ci di ay garab bari na lépp, yéen pëli Masina yi na ko daaneel ren. Modou Masina jox Jibi Seexu ginnaaw ne ko baay Jibi Seexu, yaa ñàkk fu la, yaa ñàkk la fay bor. Man sama baay defatul dara ca kër ga, la ko waroon lépp wàcc na ko, léegi man la war, te man du ma liggéeyal benn buur muy jëriñoo. Daal di wëlbatiku fekk fas fi mu ko yeewoon, mu daal di ko yeewi, daal di koy dawal ñëw ba ci kër Marila gi, daal di wàcc ñëw fekkal Marila fi mu ko fekkoon ci njawaan gi. Ne ko Marila, gis naa sa baay, waxtaan na ma ak moom. Dañoon sa baay su gisee baadool dina ko rey mbaa mu def ko jaam. Gis naa sa baay, tàggu naa ko, maa ngi ñibbi Gédé Masina ga ma jóge woon. Su ma ñemee na ma dab mbaa mu dablu ma. Daal di wëlbatiku bëgg a dem, Marila na ko Modou Masina moo tax mu ne ko kaay sama njowaan gi nga jaaxaan ci. Sama jaam yi ma doon xalamal di ma woy, di la xalamal di la woy, ma dem wax sama baay may ma la, ndax man góor gu jàmbaare xamu fi rek laa bëgg ci àdduna, te yow jàmbaar nga xam nga fit. Kaay sama njowaan gi nga jaaxaan ci, ma dem wax sama baay may ma la. Amadou Masina daal ñëw nag toog ci ñoowaan ak Marila gi, Marila cëpp wàcc. 16 at jàpp 17 at, keroog la mas la Marila tànk mas laal suuf. Nga xam ne tànk yi tànk liir la. Ba mu doyee wuti kër baayam nga, baayam ca gàngunaay ga la ko séenee daw gàttanu Marila, daal di koy jël leewu ko, daal di koy fóon taawu ko. Ko Marila mbaa jàmm yee? 16 at njowaan nga ma la tegoon sa tànk musul laal suuf, jant musul laal tiim, sama kër gi sax xamoon na ma mel. Xoolal suufu benn ni mu dagg sa tànk yi ba dara ci def ak sawtan topp la di gas-gas yi. Marila mbaa jàmm? Mu ne ko bàyyi gisuma sax dara ji yaa ma ko wan. Mu ne ko loo tax a wàcc sa njowaan gi? Mu ne ko bàyyi damaa gis tey góor gu ma jëral ma wàcc sama njowaan ga. Mu ne ko Marila koo kan la? Mu ne ko Mamadou Masina, doom yi Bokar Masina ji dëkk ca Gédé Masina. Man bàyyi kooku laa bëgg ci àdduna. Baay bi sànni ko, Marila daanu. Baay bi daal di waggante grand manto mi, dox ñu juróom-ñaari jéego, daal di taxaw wëlbati ko jàkkaarloog Marila fi mu daanu, daal di koy joxoñ ne ko Marila, yaa ma wax lu ma naqari tey. Yow xamuloo koo may wax ku dul Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo. Kooku bu desoon ci góor àdduna ma xam ne doo xam jëkkër. Du ma la ko may de. Daal di waxu dikk ci njowaan gi toog. Marila ne ñokket fa mu daanu woon, jàkkaarloog baayam ne ko bàyyi, soo mayulee Mamadou Masina ma dellu ni sama néeg jaxase suuf ak ndox sarax ndi ko ñibbi àllaaxira, moo ma gënal mat jigéen xam 16 at, gis ki ma bëgg na la moom laa bëgg ngay dooma ko may. Baay bi ne ko ndokk demal xaruma ñàkk, yow dong laa xamoon ci doom, waaye moom gënal la may Modou Masina mi nga xam ne dooma baykat la ak baadoola. Marila dëgg tànk yu dëgër, baayam di ko xool ba yàgg ak njul dugg ci moom, mu daal di koy joor ne ko Marila, joor soo ko déggee mooy di woo ku la sori. Marila taxaw geesu ko ne ko naam bàyyi. Mu ne ko soo fekkee Modou Masina ca kër gi nga wooxal ma ko.
Marla dafa daw des diggante ba. Naka dikk fekk Modou Massina fi mu jaaxaan ci njoowaan gi. Mu ne ko: "Modou Massina, wuyul sama baay." Modou Massina na bëri daal di wàcc. Daw daal di agsiwaat Jibi Seexu, ne ko: "Baay Jibi Seexu, ndax yaa ma woo?" Mu ne ko: "Modou Massina, maa la woo." Modou Massina ko: "Wax ma li nga may doyee, ko xiif yàkkamti naa dégg raxasu leen." Mu ne ko: "Dama laa bëgg a may Marla sama doom ji, ndax neen su ma la ko may dana xaru, te bu xaroo bu dee maay ñàkk, ma bëgg la ko far may." Modou Massina ree, ne ko: "Baay Jibi Seexu, yow mooy ma sa doom daf laa të. Man nag ndey ak baay laa xam ñu nga ca Massina. Bàyyil ma tàggu ji leen, bu ñu nangul ma të, su ma dikk nga soog ma koo may, ñaañu të mën a ànd." Daal di waru fasam nag, départ nag, jógee nag Ségou Bandankoro wut si waat nag Guédé Massina. Suñ mbokk yi, sama caméraman ak sama réalisateur xamal nañ ma ne waxtu wi jot na. Kon nag ñetteelu partie bi ñu ngi koy tënk nag foofu. Modou Massina jógewaat na Guédé Massina, ma nga jëmaat nag Massina ga mu départ woon kër ndeyam ak baayam. Su ngeen bëggee xam beneen xaaj bi ci topp rek, di quatrième partie bi, da ngeen nuy bàyyiwaat xel incha Allahu ci site bi ngeen nu baaxoo jàppe te moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf, ci ñeenteelu xaaj bi ñu toll nii te moo di doxandéem diggante Modou Massina, Marila ak Jibi Seexu. Kon ñoo ngi yemale fii xaajum ñetteel bi incha Allahu ba yeneen jamono ci jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Sëñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi nga baax na fi kat.
Waaw, sëñ Ibrahima, waxtaan wi am na solo lool. Waaye boo seetloo ci ni ma ko gisee, boo seetloo Mamadou Massina, gëdd gi mu gëdd jóg war fas bi laaj ci Ségou Bandankoro, mu mel ni kon jom la taxawee woon foofa ak fulla ak fayda, ak aw ci yoonu faj gàcce. Ndax góor su amee jom, bu màggee am doole, dara jotu ko mu faj gàcce. Te yaakaar naa faj gàcce dara jiituwu ca dem ba toll ca war a mën a faj gàcce, xam ne sama baay de lii ko naqari te mënu ci dara, takkee ko koy teg, tegu ko ci wenn yoon, teg koy benn yël, daf ko def ci kaw mu neex ko, mu ne kon naa faji loolu. Mu mel ni boo ko dee seet la kon la tax mu tëb bëgg a dem Ségou Bandankoro, laajtewul fenn fu dul foofa, kàddu goo ko bàyyam wax moo ko ñulug. Lam ko nettali ca jaar-jaaram ak seen jaar-jaar ak Ségou ak Jibi Seexu, loole mooy la ko ñulug. Moo tax mu gëdd moom itam wuti foofee nga xam ne foofa loolu rek tiital bàyyam bu mu fas yéene dalal aw fitam. Fexe ba la fa nekk mu jële ko fa, baa mu song ko ba lu ko ca fekk fekk ko ca. Loolu mooy jikkoy gone gu am jom, gone gu naaru faj gàcce ëllëg. Lu jaaxal sa baay nga jéem ci ba man baa nga tële, ñu xam ne jéem nga, dangaa tële. Jéem tële nag bàyyi, yaakaar naa ne olof yàgg nañoo wax ne gàcce nekku ca.
Loolu nga xam ne moo tax mu gëdd ba dem, mu mel ni ba mu àggee feeñ na ca néeg Marila, fa la jëkk a feeñe. Mu jóge fa àgg fa néeg Jibi Seexu, loola feeñaat fa. Muy kàddu sa baay ñemewu ko woon. Moo xamal leen sama baay ñemewu ko woon, man dinaa lay war di ñeme naa ko. Bor yañ ko fa diita ya ko fa Jibi Seexu di wax banaa ko àll bi ren nangam nangam, sa baay ak ma yoral bor boo xam ne lii, mu ne ko ñàkk nga fulla te ñàkk fayda. Sama baay kum ameel bor ñàkk nga, ndax man doonuma kenn kuy liggéeyal ab buur mu jariñoo. Mu mel ni kon wan na ko ne la nga doon teg sama baay moom sooy boo nga xam ne jeex na, ndax léegi tal naa ni moom te du ma bàyyi kenn deetu ko teg yi ci des. Waaye mu mel ni Serigne Ibrahima dafa mel ni waxtu bi fi mu ne nii yaakaar naa ne daanaka jeex na, li ci des amatul solo. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp waxtu wu nekk ci site bi. Ñu deen doole njukkal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mosit, ni ma koy faral di waxee, ku xëy génn sa kër foo mën a jëm, ñaar yooyu bokk na ci li ngay dabu ji, foo mucc ak foo mose. Yàlla am na ñaar yooyu, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongo Daaru Minam. Mu mel ni li nga xamante ni bii ñi jàkkaarloog nun mën nañ ko cee jàngate ci fi ñu tolloogun, bokk na ci Marila ak ni ñu ko yare ak ni mu mel, di benn ci ndeyam ak baayam te muy doomi buur teg ci, di soog a gis kenn képp ñu yar ko ci naqar ak tiis, nga xam ne mënee sut a gis yaram wi ndax ay gàllaaj yu mu takkoo. Mu dikk mu ne ala mik kii la bëgg ñu may ko jëkkër. Mu mel ni kon foofu itam jigéen mën nañ faa gise ne ak mbëggeelam nekkut ci ak col. Moom la muy bëgg dug col, bëgg dëgg, ndax bu fekkoon ne ci col la ñuy bëgg kon Marila du bëgg Moodu Masina, ndax soluwutoon bi muy ñëw. Kon ndekete li ñuy faral di wax ne buur ak jigéen dañoo bokk bëgg-bëgg te mooy dañoo bëgg jàmbaar. Kon Marila njàmbaarte gi la bëggee Moodu Masina. Nga gisit nag ne Moodu Masina it bi ko Marila waxee ba mu jël jaasim teg ci baat bi bëgg a dawal, la tax reyu ko wax na ko. Nee na ko duma la rey, ñu ne jigéen rey na nit fekk jigéen laa rey. Moom gis nga xeebaateem gu mu xeeb, jàpp na ne jigéen moom du nit, kon waru koo rey. Kon la tee mu rey Marila dadi bu ko reyee du am ndam, ndax dañ ne jigéen la rey te ndam la bëgg ci li muy def. Bu doon góor a amaana du ca mucc. Kon foo mën nañ cee jàpp ci ne Moodu Masina li baayam doon def ci moom ba tax mu yaral ko boppam te mooy aw fit ak bëgg mu ñeme, mel na ni ma nga ca moom, ndax tàmbal nañ koo gis. Ndax bokk na ci ne dëkk boo mësul xam tañ tàgg la ko, ña ko xam-xamal la ne la boo fa demee soo watul doo dellu siwaat. Kon loolu li muy firndeel, su fa demee dem fa aku fit, tontu fa tontul fit. Kon loolu li muy firndeel mooy fit wañ foog ca moom bu ko raw a ngi ci moom. Te fit wa mooy ki nga xam ne mooy buur bi ñëpp xamleel ak tàngam. Bañ wax ko ne ko ku fi masaa am doom su mënee tekk dara danga koy nëbb, ndax lu ko may dina ko rey baa mu tàpp ko. Moom mu dem ba fa moom mu naa ko sama doom, mu naa ko bàjji bi seexu man neex na maa jur waaye jurloo ma. Kon moom fita ngi noonu.
Mu tegal ko ci itam ne ko dama laa bëgg a may Marla sama doom ji, ndax nee na su ma la ko mayut dana xaru, te bu xaru bu dee maay ñàkk. Mu ne ko bàjji bi Cheikhu yow ma yema sa doom daf laa të. Nga gis ne ba tey rek la ñu def ci moom nga ca moom. Tegal ko ci ne ko man ndey ak bàyyi laa am, ñu nga ca Gede machina, bàyyil ma tàggu ji leen, bu ñu nanguwul ma të ñëw nga song ko may ñaa ñu të mën a ànd.
Boobu Ibrahima boo ko seet dafa mel ni ndaw daa nekk bàq bu tooy. Loo ci ji moo fay sax.
Moo fay sax.
Wallaahi.
Waaye xam naa comme maam Thierno na ma nu waxtu wi dëgmal si na, ñu xamal rek ñuy jàkkaarloo na leen bunt yaa ngi noonu, kenn ku ne ak ni nga koy jàngate. Nun noo ngi leen di tàggu fi, di leen jox dig daje incha allahu ci beneen jataay. Équipe bi ma àndaloon, sëriñ maam Thierno Faye la ci caméra, réalisation maa ngi ci ànd ak sëriñ Soy Mbacke Mar, resi ma ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci sama loxol càmmoñ ma feggoo ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.